Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum suñu mbokk yi ni seetaan fii ci Chabiba TV International. Ñu ngi waat fii nag ci Louga, ci ëttub Seexina Abbas, ci liggéey bu rëy bi ñu leen ko waxee woon rek. Sëñ Mouhamadou Lamine Sall jël liggéey bi nga xam ne Seexina Abbas moo ko bindoon, bàyyi ko fii ci ay téeréem, mu koy jël di ko fësalaat ngir bépp jullit boo xam si ni soppe nga te gëm lislaam, rawatina nag taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi nga xam ne dafa nekk fépp ci àdduna. Ki leen koy présenté muy seen xarit Maysa Niang Louga, ànd ak suñu xarit Serge ci caméra bi. Ñu bàyyi leen ak sëriñ Mouhamadou Lamine Sall ci liggéey bu mag boobu nga xam ne muy diiwaan bi muy liggéey, fas yéene ko fësal fépp ci Sénégal.
Mbokki groupe Xasaayid Sëriñ Abbas, ñu ngi leen nuyu baax, di ziyaare, di ñëw ak yéen ci sunu bind bu mujj ci firi gi ñu doon firi ñaanu wasifa nga xam ni Sëriñ Abbas da ci rabbaske mboolem luy xeeti nu ñu nangoo ñaan. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Moustapha mu maanaam jàng ñu fi li ñu war a commencé ci wal tasqina.
Waltasqina bi ku'uusi lxubbi mutraatan min baxri ahmadina tijaani yallahu, waxtim lana ya ilahi xayra xaatimatin wa lil ahibati ahli diini yallahu, wasalliyanna ala alhaadi wa itratihi ahli safa walwafa fi llahi yallahu, warda bi akbari ridwanin yucaadilu ma hunaka qadran an ittijaani yallahu, waxfir lana kulla dhunub ya rabbi wastur alcuyub, wa ya muqallib alqulub qallib ilayka xaladi, rizqan xalalan waasica, cilman gaziran nafica, qalban taqiyan xaashica, fahab lana ya samadi, caafiyatan xusna alxitaam, muni lana kulla maraam, mawtan kariman ya salaam ala tariqi alaxmadi, wa walidina arrahimin maa alshuyuuxi ajmain, kada jamiicu almuslimin wa kullu di tawaddudi. Ajib ducaa almustakin bi xayri xalqika alamin, bika alcubaydu yastain ya da albaqaa'i alsarmadi. Thumma alsalatu wassalaam ala annabi xayri alanam wal ali wassaxbi alkiram wal xatmi cheikhi ahmadi.
Waaw, comme niñ ko waxee woon ci sunu njàng mi jàll, waxoon nañ leen ni sëñ Abbas la mu commencé gannaaw wasifa bi, tuyaaba ji dañ jël nañ ko def ko addiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen nag loxo bi joxe moo gën bi ñuy jox. Kon nag war naa moytu loolu, parce que yonent bi la ñuy jox. Moo tax mu suufeel boppam, ay loxo yu toroxlu, yu torox, yu ñàkk solo, def ko ci bàkkaar, ñu tiit ñoo koy jox sang bu baax bi, tagg ko ay tagg yu rëy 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 rëy. Ba pare nag wax nit ñi ngi ciy wuutu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñaanal ko, soo ko nag toroxluwaat nag pour ñaan suñuy soxla. Mooy ñaan fii nag sëñ Abbas di continuer ay ñaanam ni wal tasqina, wal tasqina bi kuusil xubbi mutraatan min baxri Ahmad Tidiane yàlla. Wal tasqina la ngeen koy li'raab bi, wal tasqi, wal tas da ngeen fi'lu mudaari majzumun bi laamil amri, laamul amri bi moo ko jësm. Fi'lu mudaari majzumun bi laamil amri, parce que laam bi mooy amri bi. Wal tasqina, wal tasqina bi kuusil xubbi mutraatan. Mutraatan nag am na ñaari i'raab. Mutraatan mën naa nekk xaal ci kuus, mën naa nekk sifatin li mawsufin maxduuf, maanaam mën naa nekk wal tasqina bi kuusil xubbi xaala kawni hadihi al kuus mutraatan. Mutraatan mooy yu fees dell. Mën naa nekk wal tasqina bi kuusil xubbi ka'san mutraatan. Waaw, kas, waaw, kaas nag ci arab mooy bu ci dara nekkee, bu ci dara nekkul kenn du ko tuddee kaas, kuub lañ koy wax. Waaw, kaas wa kaasan dihaaqan, kaas bu ci dara nekkul kuub la ñuy wax, bu ci dara nekkee nag ñu soog koy wax kaas. Kon wal tasqina, yow Yàlla, Yàlla nag ñu màndal, Yàlla nag ñu màndal bi kuusil xubbi, ci ay kaasu cofeelu ci Ahmad Tidiane Chérif, mutaatan, ay kaas yu fees dell. Maanaam atraal kaasa mooy feesal na ko. Ca gànnaar doon ataaya, Xam nga naar yi dafa am ñoo xam ni kaasu ataaya bu fees lañ bëgg, mooy tax seen maru ataaya. Am ñoo xam ne nag kaas bu tuuti, moo tax kaas murabba. Léegi nag benn waay daal ni kii ataaya ni ko: arbi wala tutri, fa inna al arbua ashha ilayya min thalaasin mutraa. Maanaam na xellil ma tuuti, maanaam def xellil ma kaas bu kaar, kaaru kaas, ndax man ataaya nga xellil ma ci kaas boo xam ne kaar la, moo gënal ñetti kaas yu fees dell. Arbi wala tutri, maanaam ij'alha rubuan, fa inna al arbua ashha ilayya min thalaasin mutraa. Kenn ki daal ni ko: déedéet, atri wala turbi, atri wala turbi, fa inna al arbua qaamat maqaamaha thalaasu mutraa. Maanaam bu man de bu ma defal ma kaas bu fees dell, ndax ñetti, maanaam ñetti kaas boo xam ni dafa xaaj, lu mu la may ñetti kaas yu fees mu ne la ko may. Kon atra al kaasa mooy feesal na ko. Kon wal tasqina bi kuusil xubbi kaasan mutraatan min bahri Ahmad na Tijaani Yàlla, mu jóge ci géeju mayu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax Sëñ Abbas ni woon nag: alhamdulilah, ñu sant Yàlla mi sotti fii géeju tabeek ngëneel yi, labal ca Cheikhana, mu lab labaale ñu ba lu mu am ci may yu rëy amaale ñu. Alxukmu lil matbuuci laa li taabici. Nee na baat boobu, alxukmu lil matbuuci laa li taabici, loolu qaida tasawuf la. Maanaam ki ñuy topp, ki toppee moom amul atte, ki ñuy topp moo am atte. Alxukmu lil matbuuci laa li taabici, nee na baat boobu moo ñu amal yu raw ya xel min raafi, ndax ñun donte mënuñu am, amuñu àgguñu ci am géej gu mel nii Cheikh Tidiane bam labee daf ñoo labaale ñun ñëpp. Kon waxtim lana yaa ilahi xayra xaatimatin, waxtim lana, Yàlla nag ñu mottali suñu dund, yaa ilahi xayra xaatimatin, mujj gu rafet, walil ahibati, ak ay suñuy soppe. Ahiba jëmu maada? Ala wazni maada? Afila. Kon kay ahbiba la ñu waroon wax. Ahbiba la woon, ahbiba, ahbiba. Waaw, ahbiba. Léegi nag ñu daal def xalbu, maanaam xaa bi ak baa gi dañoo weccoo. Baa bi dafa jox maskam xaa, xaa jox ko maasam. Léegi nag ñaari xaraf dend nuroo, bu njëkk ba sukkoon. Waaw, wa ma awwalu mislayni fiihi musakkanun fala budda min idgaami ma kaana awwala. Daañu walil ahibati, walil ahibati, ak it soppe yi, ñi nga xam si ñooy ahli diini yàllaahu. Wa salliyanna, wa salliyanna la muy arabam? Fi'lu amrin liittisaalihi ngoog. Wa salliyanna ala haadi wa itratihi. Itra mooy ñi nga xam si ñooy sa njaboot, ñoo bokk ak yow, say itra lañ. Waaw, ahli safa, ñi nga xam si ñooy ñu sell ñi, wal wafa, ñu mën a matal kóllëre ñi, fillaahi, ci Yàlla. Luñ kóllërante seen diggante seen borom rek dañ koy matal. Warda, warda bi akbari ridwaani yuaadilu ma hunaka qadran. Xam nga ba ngay julli ci yonent bi, da nga ni salli ala sayyidina, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasir alxaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi. Yàlla na nga julli ci moom xaqa qadrihi, nu tol ne Cheikh, yonent bi ni mu toll ci yow, julli gu toll noonu Yàlla na nga ko julli ci moom. Kii itam radi gërëm, Yàlla na nga gërëm Cheikh Ahmad Tidiane ngërëm lu toll ne ni darajaam toll ci yow. Waaw, warda, Yàlla na nga gërëm bi akbari ridwanin, ci gën jaa kawe ngërëm, Ngërëm loo xam ne yuaadilu ma hunaaka, day màndaxeeg ma hunaaka la foofa, la ca foofa ci Cheikh Ahmad Tidiane qadran ci dara, ci dayo. Yàlla na nga ko gërëm ani Tidiane Yàllaahu. Fii la yemoon nag. Wax lii ci tegu nag, waxfir lanaa kulla zunub, loolu ma nga woon ca daal yi ba la ko Sëñ Abbas waxe woon, waaye moom lañ daan ñaane wasifa. Lii lañ daan ñaane wasifa bi. Pape Lamine Wade moom da daan def, moom bu agsee fii, moom day continuer, maanaam kii lii la soxla woon ci da ko bu ko dolli ci ak ñaanam. Ba mu ne ba ko ci dolli nag, mu daal di ñaan ndigal Sëñ Abbas, waxu ko sax ni ko maa ngi koy jàng, ni ko daal dama doon ñaan ndigal ndax waxfir lanaa kulla zunub ba mu àgg, ndax mën nañ koo dolli ci ñaani wasifa wala déet. Ba mu ko waxee Sëñ Abbas nanguwul, waaye gannaaw gi mu woowaat ko, daal nag alsinatul xaq aqlaamul xaq, lan lal Amad Lamin li ko wax loolu lii mooy ndigal lu jóge ci Yàlla jaar ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, jaare ko ci lam ñu leen Wadd, mu daal di joxe ndigal ni nañ ko ci def. Xam nga mi moo tax man leen ni ñaanu nit Yàlla yi bul tëb rek daal di yokk. Waaw, même ni ñuy jàngee tawassul bi, jàng ko ba àgg daal ci dugal waxfir lanaa kulla zunub, déedéet, parce que fiñ ko dugal ndigal lañ ko fi dugalee. Tey jii bu ma amee sama wifi, ma jox leen code wifi bi yéen ñëpp, est-ce que kenn ci yéen bu toogee ba caag daal ci yokk ay chiffres dana connecté ti? Mais nag boo ñëwee ni ma, man daal damaa bëggoon ñu yokk ci 64, dama ne la kon dama koy paramétrer, ay paramétrage wifi bi yokk ko ci. Bu ko defee bu ngeen connecté, bu ngeen kii am, mais bu ngeen ko ci yokkale seen bopp du ngeen connecté. Code bi moom defee ko ni ñu la ko waxee. Boo ci bëggee yokk dara nag demal ca borom, nga ne ko damaa bëggoon ñu yokk ci nangami chiffre, mu d'accord ak yow, daal di jëlaat machine am, paramétrage code bi, dugal ci si kii boobu, bu ko defee code boobu daal di jàll. Pape Lamine Wade noonu la def. Waxfir lanaa kulla dunub, Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal bépp bàkkaar, yaa rabbi. Wasturil uyub, Yàlla na nga nëbb suñuy ayib. Wa yaa muqallibal qulub, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi. Yàlla bu ko neexee mu fekk benn waay boo xam ne si bu sàggan, bu soxor, mu wëlbati xolam, mu nooy nepp, dëppook ñëpp. Moo tax mu ni woon bu leen sonal seen bopp ci xas président yi. Innani ana Allahu malikul muluk, qulubul muluki fi yadi, fa man ataani jacaltuhum alayhi rahma, wa man asaani jacaltuhum alayhi niqma, fala tashgalu anfusakum bi sabbil muluk, walakin tuubu ilayya uattifhum alaykum. Bu leen sonal seen bopp ci xas président ak ay manifestation, yéen dellu si leen ci man rek, ngeen tuub jëm ci man, ma wëlbati xolu buur yi mu dëppoog yéen. Kon Yàlla mooy muqallibal qulub. Kon nag qallib ilayka xaladi, maanaam sama xol daal Yàlla na nga ko wëlbati, maanaam fu mu jëm rek na jub si, jublu si ci yow. Ca nga may ñu nag rizqan xalaalan waasia, rizqan xalaalan, wërsëg wu lew wu yaatu, may ñu ilman gaziran, xam-xam bu bare ba pare nekk naafian, qalban taqiyan, xol boo xam ni bu ragal Yàlla la, xaashian, buy toroxlu. Xam nga xushuu mooy ragal gu ànd ak toroxlu. Taqwa nag, taqi nag mën na am da ngay moytu, waaye boo demee toroxlu woo, waaw, parce que taqwa, waaw. Kon lu ci indi taqiyun, xam nga taqwa la woon, taqwa. Léegi nag li fi nekkoon mooy waqaa moo fi nekkoon. Waqaa ni waqaa boo ko tëggee faalan looy wax? Waqaa, waqiyan. Est-ce que dégg nga wax bi? Waqiyan. Léegi nag ñi daal di koy adlu, daal ni taqwa. Waaw, daal ni taqwa. Léegi nag Waqwa sax fi nekk, maanaam mi ngi jóge ci waqiya, waqiya yaqi, waqiya yaqi, nga tëgg ko faalan, daan ni waqyan, daan ni waqyan. Waaw, léegi nag bi nga nee waqyan, bi nga nee, non, maanaam bi nga nee waqyan, léegi nag taa bi ñu jël ko daal ko waaw bi ñu soppali ko taa, daan ni tuqan. Léegi nag boo ko tëggee fail, da nga waaw bi day ñëwaat, da nga naan taqi wun. Bi nga nee taqi wun nag, waaw bi nga soppali ko yaa, daan ni taqiyun. Waaw, kon qalban taqiyan, maanaam xol boo xam ne xol bu ragal, bu ragal lay doon, ragal goo xam ne si mën naa ànd ak toroxlu, mën naa ànd bañ a ànd ak toroxlu. Xaashi'an nag mooy xol boo xam ne si dafay ragal ba pare ànd ak toroxlu. Fa hab lana yaa samadi, Yàlla yow mi nga xam ni yow la ñëpp di jublu, Yàlla nag ñu may loolu. Aafiyatan xusnal xitaam, Yàlla nag ñu may aafiya, maanaam Yàlla nag ñu may jàmm. Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ni woon baayam Abbas ni ko: yaa amma, utlub illah al aafiya, wala utlub min Allahi al aafiya, maanaam ñaanal Yàlla mu defal la jàmm. Aafiya mooy jàmm ju matale. May ñu xusnal xitaam, mujj gu rafet. Mu nii lana kulla maraam. Am na ñu koy jàng kullal maraam, déedéet, mu nii lana kulla maraam. Ba pare amalal ñu bépp càkkutéef, Yàlla nag ñu ko amal. Mawtan kariman, Yàlla nag ñu may deegu tedd. Deegu tedd mooy lan? Mawtun karim mooy deegoo xam ni du accident, deewoo ci corona, deewoo ci maanaam yenn dee yu ñaaw yu garaaw yi nga xam ne mawt karim nga doon, maanaam dee goo xam ne si amoo sukuraat su metti, loolu mooy al mawtul karim. Yawmal xiyaam am na ñoo xam ne si dañuy toog ci àddina di dox ak wax, toog ba ci yàgg rek gis seen bopp àjjana. Maanaam dañuy toog ba ci yàgg rek daal yëg ñi nga àjjana, yëguñu dee, yëguñu bàmmeel, yëguñu ay laaj. Maanaam daal da ngay toog di xalaat, da ngay toog fàttaliku, toog ba ci am nañu Yàlla may loolu. Maanaam yow fa nga gëj a fàttaliku ci àddina, maanaam àjjana ngay yëge sa bopp. Jamono boobu ku la ni woon kaay delluwaat àddina, da ngay bañ, day mel nañ tey ñu la kaay dem, kaay dem àllaaxira, kaay dem àjjana. Tey ñun ñi kuñ ci ni woon kaay dem àjjana, da ngay bañ, naan naa xaar tuuti, kaay dem àjjana heure bii kuñ ko ci waxoon. Te pourtant ñëpp àjjana lañ bëgg. Doomu aadama moo mel noonu. Mais bu la Yàlla forcé loolu, nga toog ba ci yàgg rek, am na ñoo xam ne toog ba ci yàgg gis seen bopp àjjana, yëguñu dara. Ñooñu ko leen bëgg a indi, moo tax ñi bu ñuy ñaanal ku génn àddina naan Yàlla na rëccu lu mu doon def ci àddina. Ñoom li ñuy rëccu mooy diir bañ def ci àddina, lu tax ñu def, lu tax ñu ko fay def sax. Kon na Yàlla ñu mawtan kariman yaa salaam, mu nekk nag ala tariqi al ahmadi, al tariqul ahmadi, maanaam tariqa bi nga xam moom lañ askane ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. May ko nag wa walidina rahimin, ak sunu ñi wayjur yi nga xam ne si nag dañoo ëmbal ay yërmande. Maa shuyuuxi ajmain, ak sunuy sëriñ yi ñoom ñëpp, Yàlla na nga leen ci boole waale. Kaza jamiul muslimin, nga boole waale ci mboolem jullit ñi. Wa kullu di tawaddudi, ak képp koo xam ni borom cofeel la ci ñun. Waaw. Ajib duaa al mustakin, Yàlla na nga nangu ñaanu ñun, suñu ñaan yi nga xam ne ñun ñu toroxlu ñi. Istakaana mooy koo xam ne si dafa toroxlu. Bi xayri xalqika al amin, ci barke ki nga xam si moo gën ci sa mbindeef yi di al amin. Bi kal ubaydu yastain, sa jaam bii di Abbas day yow dongo lay sàkkoo dimbali ko. Bi ka haada al ubaydu yastain. Yaa dal baqaa sarmadi, yow mi nga xam si yaay borom des. As sarmat mooy, xam nga, azal mooy lu jiitu te amul tàmbaliwaay. As sarmat mooy lu mujj te amul fu mu yem. Sarmat mooy amul fu mu yem. Yàlla baqaa um baqaa u sarmadi la, amul fu mu yem.
Summa salaatu wassalaam, maanaam julli ak mucc ala nabi xayril anam, Yàlla nekk ci yonent bi nga xam si moo gën ci mbindeef yi. Wa alihi miskil xitaam la waxoon, ak ñoñam yi nga xam ne si ñoo mujj ak rafetal. Dégg nga wax wal xatmi cheikhi ahmadi, ak ki nga xam moo tëj maanaam wali maqamatul awliya, Ahmadi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Loolu la waxoon. Gannaaw gi mu xalaat ni moom dafa jóge ci yonent bi rek, dem ci ay waa këram, dem ci Cheikh Tidiane, te waxul tuddul saxaaba yi. Maanaam moo tax ba léegi am na ci kër Sëñ Abbas ñu continuer, mais loolu musiba la. Wa alihi miskil xitaam kal xatmi Cheikh Ahmad yi, loolu kenn du ko wax. Sëñ Abbas daf ko waxoon te boobu dugalu ci saxaaba yi. Dafa ni wa alihi miskil xitaam kal xatmi Cheikh Ahmad yi, Yàlla na nga julli ci yonent bi ak boole waale ci ay ñoñam ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Maanaam yàkkamti woon a àgg Cheikh Tidiane képp ko yóbbe. Mu xam ne tudd saxaaba yi, mu daal ni wal ali wa sahbil kiram wal xatmi Cheikh Ahmad yi, ñëpp daal di dugg. Kon wal ali, Yàlla na nga ci boole ay ñooñu yonent bi, wa sahbil kiram ak ay saxaabaam yu tedd ya, wal xatmi ak ki tëj maqamatul awliya, cheikh yi muy sama sëriñ ba Ahmad. Waaw, kon wal tasqina bi kuusi lxubbi mutraatan min bahri ahmadina tijani allahu, waxtim lana ya ilahi xayra xaatimatin wa lil ahibati ahli ddini allahu, wa salliyanna ala alhaadi wa itratihi ahli alsafa walwafa fi llahi allahu, warda bi akbar ridwanin yucaadilu ma hunaka qadran an ittijani allahu, واغفر لنا كل ذنوب يا ربي، واستر العيوب، ويا مقلب القلوب قلب إليك خلدي، رزقا حلالا واسعا، علما غزيرا نافعا، قلبا تقيا خاشعا، هب لنا يا صمد عافية حسن الختام، منيلنا كل مرام، موتا كريما يا سلام على الطريق الأحمدي، ووالدينا الراحمين مع الشيوخ أجمعين، كذا جميع المسلمين وكل ذي تودد. أجيب دعاء المستكين بخير خلقك الأمين، بك العبيد يستعين يا ذا البقاء السرمدي. ثم الصلاة والسلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام والختم شيخ أحمد. Taqwa gi ma doon wax sànq, dañ ko indiwaat tim ci ala wazni faala. Waaw, ala wazni faala daan ni demoon na ba nekk waqwa, waqiya def ko waqwa. Gannaaw gi nag ñu daal di jël waa gi soppali ko taa, wax taqwa. Waaw, ala wazni faala. Maanaam ay tasrifaat yu baree bare bare yoo xam ne si danañ ci àgg ci buñ demee ci buñ ci àggee ci naxwu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Abbas subaak marax ni ay boroom baraw xasaan ak Kaab ak ni ñoom. Summa salaatu wa salaam ala nabi xayril anam wal ali wa sahbil kiram bi jaahi maktumil xitaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.